Xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Bala Goframaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Influenceur ba ca Europe de, nee naa la daa invité woon influenceuse ba ca Amérique di ko laaj, waaye yaakaar naa ne nag boo koy laaj, wax dëgg fa Yàlla, mun nga koo laaj leneen lu dul di dugg tamit ci vie privée jàmbur. Ndax nag Dieyna Baldé mi am doom, doomam wax dëgg fa Yàlla ku ne xam na kan mooy baayam. Tuumaal nit nag baaxul, wax nit lu ñaaw baaxul. Ku nekk wax ji danga koy jël rek nga féetale ko ci sa bopp. Nga naan ay doom ja daa xees ak ndax xam nga Dieyna Baldé, mu ne la waaw, nga naan ndax doom ja daa xees ak daa ñuul ak, waaye yow yaa xayti mu laa naa lu ci sa yoon nag. Ah, yow kay da ngay def sa live, defal sa live, bul tooñ keneen. Internet bi amul kenn koo xamante ne mi ngi fi nekk te kenn xamu la. Nga naan ndax xam nga Mia Guissé, ndax xam nga kii wak ndax xam nga kaa, mais xam na ñëpp parce que mi ngi ci internet bi tamit. Yaakaar naa ne nag boo woowee nit pour def ak moom live, war nga koo laaj leneen lu dul di dugg ci ay vie privée ay moroomam. Ndax nag nekkoon na ak ñoom, waaye ci jàmm ak salaam la nekkee woon ak ñoom. Te tuutal nit ak di ko déstabiliser mbaa nga koy dégrainer, amul benn, amoo ci benn droit nag. Wax dëgg fa Yàlla, mun ngaa live sa live, mun ngaa wax say wax, ndax nee naa la ku ne yaa ngay dund la ngay dund, la ngay dund concerné la. Ndax nag influenceuse boobu nga xamante ne moo nekk ca États-Unis, ku nekk di ko waxal lu nekk, la ko nit ñay waxal yoonu kenn nekku ci. Waaye nee naa la moom faalewul ña koy waxal leneen la. Yow nag bu fekkee ne yow da ngay bëgg lu la fi mu nekk ni, yow yaa ngi mel ni xale bu tukki woon, ñëw nga di ko duul ak di ko nettali la xewoon ca kër ga ak la xewoon ca dëkk baak. Kan moo fi nekk te xamoo li xew ci internet bi? Ah, kan moo fi nekk rek xamoo ci internet lu xew ci internet bi? Nga naan xam nga Mia Guissé, xam nga ndaxte amoon na fi jëkkër ak moo duggoon fii, moo génn fii. Lu ci sa yoon nag yow tamit? Lan moo ci sa yoon ngay nettali nit ki li xew ci Sénégal? Te sax li xew ci Sénégal danga ko koo gën a xam. Internet bi ku ci dugg di nga xam li fi xew. Kon kay yow yaa xayti mu laanaa booy wax, boo munee wax ci nit ki lu rafet, ah moom de moom ku mun a woy la, waaw de moom de mi ngi fi, moom ku mën a woy la, wax dëgg fay Yàlla, ku mën a sañse ay kilibam. Ndax nag Dieyna Baldé ku ko xam xam ne tib bu mu génnee day neex, te lu mu ca sañse day rafet. Nit da ngay waxal sa moroomu nawle lu baax, waaye génn naan am na doom ak doom ja daa xees, xamuñu tubaab laak, xamuñu pël laak, xamuñu naar la. Yow yaa xayti mu laanaa li ngay dund kenn da koo wax. Ah waa Sénégal nag am nañu soxor nag, am nañu soxor. Te yaakaar naa ne boo demee ba Europe, sa éducation de base dafa war a changer nag. Da nga war a am éducation de base bu baax. Waaye li nga wax ni ci sa live bi nii rafetluwuma ko, rafetul te jaaduwul, ndax dangaa déstabiliser vie wu nit, waaye danga koo dégrainer. Waaye nag Yàlla baax na ba ka nga doon waxal, influenceuse boobu nekk ba Amérique, Yàlla baax na ba moom am na éducation de base, ndax loo ko laaj mu ne la xamu ko, xam na ko de, yoonam di cee nekkul. Waaye yow loo ko laaj mu ne la xaw ma ko. Waa kooku ah xaw ma ko de, wax dëgg fa Yàlla, moom daa lamboo maandu, waaye yow lamboo woo maandu, ndax yow dangaa jël nit di ko déstabiliser, di ko yàq. Moom daa amul ay mbokk, ki ngay yàq noonu amul ay mbokk, wala moom du nit, wala moom xale bi warta màgg rek di seetaan yëf yi ci internet bi. Dee leen xool li ngeen di waxal nit ñi tamit. Ah waaye yow booy def sa live kay, utal leneen loo wax. Boo amul loo wax nga bañ a def live, waaye jël sab live, ku nekk nga cay cité turam, xam nga di wax kii de moo fi defoon lii, kii moom la fi jëkkër ji génnoon saaga ko ay ndey, waxal ko lii ak lii, waaye après daal ñu ngi sayaat, ñu ngi nekkaat. Kii nag moom ku mën a woy laak, dugg na fii, génn na fii, mu ngay sëy, mu nga toog, mu nga jàppa njàmbura. Yow daal yaa seppi ña la neex, sang leen ba ñu set, solal leen bu mu set, yëkkati leen ca kaw. Léegi jël ñeneen ñi nga xamante ne daal dang leen a jàppee kumba amul ndey daal, daal di leen wili bande noonu. Foo ko teg? Tegoo ko fenn nag. Ndax influence bi ci seen influenceur bi ci Sénégal, ba mu génnee wax ci yow, wax ko sa jabar, dangaa génn tontu ko. Kon xam nga ne yëf yi metti na. Bàyyi leen di yàq nit, bàyyi leen di yàqi Baba Diagne nit. Soxor baaxul, iñaan baaxul. Yow munoo wax a wax a wax ba Dieyna Baldé mii du exister, dina exister nag. Te moom nag gàcce ngàllaama, ndax munoon naa biir yàq biir ba, mbaa mu jël doom ja dugal ko ci foos, gis nañ ñu ko def. Waaye daa am grandeur, am personnalité ak dignité, am éducation de base, jël doomam yar ko ba mu màgg, tam-tamal ko, nax ko ba mu noppi, mu daal di koy yar, jox ko éducation de base. Ah li nga def moom rafetul, rafetluwuma ko, rafetul. Bàyyi leen di déstabiliser vie wu jàmbur yi. Ku nekk am nga sa bërigob day dee ko lijjanti.
Boo woowee nit di live ak moom, war ngaa mën a am leneen loo ko mën a wax, war ngaa am yeneen question yoo ko mën a posé. Te yow yaa xayti laa naa Europe ga ngeen di nekk, ga ngeen nekk sax, xanaa amul ay cas yu ngeen fa mën a traité? Te ngeen bàyyi nag waa Sénégal nag. Ah, Sénégal, Europe ga ngeen nekk am na cas yu ngeen war a mën a traité, ndax ñu ngi foofu di xew, di xeex ak xuloo, ngeen traité cas yooyu. Waaye yow, ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ñu ngi toog di liggéey, jàpp seen jàmbur, toog seen kër, demuñu, dikkuñu, waxuñu. Yow daal nga ne yow yaay xale bi nga xamante ne moom, ah, li xew yaa ko war a duul daal. Nit ki nga toog nag mel ni xale bu nit ka demoon tukki ñëw, xamul dara li fi xew, nga naan kaan maa lay nettali li xew. Ah waaw nag, lii de, lii moom jikko ju ñaaw ju bon nga def. Waaw nag, lii de, lii moom jikko ju ñaaw ju bon nga def. Jikko ju ñaaw ju bon nga def. Li nga def dara rafetu ci. Nit da ngay def lu rafet, nit doo def loo xamante ne ku ko dégg loxo dar gémmiñ. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar c'est King Zawof gaynde gi. Nee naa la dem na seeti yaayu Abdou Aziz moom nga xamante ne moom la ñu faat, mu daal di dem seeti ko, def lu rafet, ànd ak Cheikh Mbacke doomu ndeyam. Waali nag ku ko xam-xam ko ci social, waaye ku ko xam-xam ko ci lu baax, ndax ñëpp ñu ngi doon wax naan est-ce que Waly dem na fa, est-ce que Youssou Ndour dem na fa, est-ce que kii dem na fa. Nit ñi dañuy dem jaale ji, te ñoom la jaal gi ñuy dem di jaale ji ñoom la concerné. Jarul ngeen koy vidéo kat di ko filmer di laajte kii dem naag demul ak Waly. Ku ko xam-xam ne ci dox social lay dox, te dara du am Sénégal te demul, ndax bu dee benn nit ci waa kër Aziz Sy sax ñu ngi ko doon béggee ci li nga xamante ne mu ngi koy def. Donc bu Aziz génnee àddina, mu nekk Sénégal, day dem jaale ko. Kon Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar, ñun fans yëpp kontaan nañu. C'est Kings of gaynde gi, yaay président, yaay président de tous les temps. Loo woy mu neex, fi nga teg sa tànk baax na, yaa ngi jàppale ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci aar bi. Waaye nee naa la lu xew Sénégal desoo ginnaaw, di nga dem béy ca sa waar, def ca la nga ca war a def, joxe fa la nga fa war a jox, bal du tàkk, fetel du jug. Waaye nag man li ma gën a impressionné, artiste bu ne dem nga kër Aziz Dabala, waaye nee naa la Waly bi mu demee kër Aziz Dabala noon ndiiraan gi ko topp ak xale yi ko topp. Bayre judduwaale la am de. Bayre kenn du ko sangoo, kenn du ko naan, kenn du ko takk. Dangay am bayre judduwaale ba pare am sa ñaanu waajur. Boo amee sa ñaanu waajur, foo dem xoola nit ñi dañ lay yëkkati ba ca kaw. Ndiiraan gi topp ko, Waali, Waali, Waali amul sax fu mu jaar pour taal otoom. Xale yi topp ko, ndiiraan gi topp ko, Waali, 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 Waali amul fu mu jaar sax pour taal otoom. Loolu lan moo koy joxe? Xol bu rafet, xol bu nice, yéena ñëpp jàmm, tarbi yu sa ñaari waajur ñu ñaanal la ba nga am seen ñaan moo koy maye. Nee naa la mu daal di ànd ak Cheikh Mbacke doomu ndeyam démb pour ñu génn kër Aziz Dabala sax c'était tout un problème, parce que xale yi ni ñu bëree woon foofu. Nee naa la Maria Sin may sa biige, loolu moom rek moo ko am. Fu mu dem nit ñi dañ koy apprécier, waaye fu mu dem am na fa ay fans. Waaye nee naa la ci réew mi ñu nekk dafay dégg daali démb, daali tey, daali masaaya, lépp lu mu fi am rek moo ko liggéeyal boppam, ndax ba nit ñay liggéey toogul doon yaafuus. Lépp lu mu am rek yaram, éducation de base am, waaye mën li muy def ba pare, xam fi muy teg tànkam, xam ñi muy fréquenté ak ñi mu dul fréquenté, moo ko ko may. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la Masiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan daa génnee son bu neex comme si ça n'a rien fait. Viviane yaa mën a way nag. Ah, yaayu Zeyna ak Philippe, jigéenu Pape Cheikh Diallo, xaritu Rita, son bi nga génnee ngi tukkal àddina lang ca woy Pape Cheikh Diallo, woy wu rëy wa Diallo jéeri. Xoola son bi dafa neex a neex a neex. Man soit yu ma yeewoo dama ciy def challenge. Xam nga man dama ko bëgg, man Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Badiane, xale bi dama ko bëgg parce que xam nga lu tax? Dafa am caaj, am cas, am casasas, am feeling, dégg daaj, dégg daali démb, daali tey, daali masaya, mën a woy torofo ya ca Amérique yépp mu jëli ko ca. Xam nga américain yi kenn dàqu leen a woy, waaye fu ngeen gisee Viviane dem jëli ji trophée ya ba Tigaali ak feneen ak feneen, nga xam ne Massiré Issa Dieye ambassadrice nga fii ci Sénégal, maa la ko nommé, yaay ambassadrice su tous les woykat, ñu bañ ko ñu nangu ko, yaay seen ambassadrice. Ambassadeur bi Waali la, waaye ambassadrice bi nee naa la Viviane la. Ndax xam nga lu tax? Tib bu mu génnee nga ne gongo, lu mu woy nga ne gongo, bëri na feeling, Bëri na caaj, am na style. Ba pare xoola Viviane lu mu sol ci clip bi, beneen bay ñëwaat li muy solaat danga naan lii moo dàq. En tout cas ñu ngi lay ñaanal, ñun gudd fan rek lañ lay ñaanal ak jàmm ak salaam wér. Gudd fan, jàmm, salaam, wér. Waaye nee naa la clip bi lan la ci woy? Crise de jalousie. Am na ñoo xam ne dañoo am crise de jalousie ba seen kanam daa dem ba déformé wu ba ñaaw, ndax crise de jalousie bi nga xamante ne ñu ngi koy dégager. Gis nga nag bu Yàlla bindee nit wàccee ko ci àddina, nit ka di la déranger, xam nga nooy def? Dangay fexee jokkoog borom bët bu rëy bii, ne ko kii nga bind mu di ma déranger, lu ciy pexe? Bu boobaa xam nga Yàlla lu mu lay wax, ndanaan la dangay dee gën ci àddina, ndax tànka yaa ngi dund ci àddina danga koy gis muy baax, di belli, di nayi, di am cas, am caaj, am casasas. En tout cas Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, félicitation. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Halima Gadji. Halima Gadji nag ku ko xam-xam ne actrice bu mag la ci wàllum théâtre bi nga xamante ne mu ngi ko doon def, ndax ku dégg Maîtresse un homme marié xam ne moom joué na ci rôle bu am solo, ba pare def ci création bu am solo, ndax dafa am style léttam yooyu nga xamante ne mu ngi ko doon def. Man dama bëgg nit ku am style. Nee naa la Halima Gadji moom la moom Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, félicitation. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Halima Gadji. Halima Gadji nag ku ko xam-xam ne actrice bu mag la ci wàllum théâtre bi nga xamante ne mu ngi ko doon def, ndax ku dégg Maîtresse un homme marié xam ne moom joué na ci rôle bu am solo, ba pare def ci création bu am solo, ndax dafa am style léttam yooyu nga xamante ne mu ngi ko doon def. Man dama bëgg nit ku am style. Nee naa la Halima Gadji moom la moom moo fekk ci otoom ñu tojal ko ay nen. Nen ya nag doom munoon nga kaa omelette, munoon nga ko toggal sa ndey, ngeen omelette ko, ngeen lekk ko yaag sa ndey. Bàyyi leen nit ñi ngeen di liggéey, di leen tojal ay nen, di leen tegali xaatim, di leen suulali béjjén, di dem ci sëriñ toog naan kii dama bëgg tànkam yii mu lafañ, dama bëgg kii mu feebar. Yow yaa xayti mu laa naa loo ciy gañe nag? Boo ko defee ba pare lan nga ciy gañe? Nee naa la Halima Gadji fekk ñu tojal ko ay nen. Yow mi ko tojal nen yi nag, tojal nga nen ku ndeyam gërëm, ku am ñaanu waajur, ku yàqul liggéeyu yaayam ca kër baayam. Kon sa nen yooyu nga toj danga ko waroon a omelette yaag sa ndey ngeen lekk ko. Dégg nga Sénégal, may leen nit ñi jàmm. Gis nga fii nit ñi dinañ liggéey ci liggéey bi, téye ci xaalis bi, belli ci belli gi, naayi ci naayi gi, am choix de vivre ci choix vivre gi. May leen ñu jàmm seen yi ngeen di def. Gis nga nag ku nekk Sénégal bu ñu nee la xuux nee leen xaax, Yàlla rek a fi nekk, amul kenn ku fi nekk. Kuy ragal ragalal borom bët bu rëy bi, borom mbaar mi. Gis nga lu waay def doomu aadama, Yàllaa ko koy foppil ba mu set, mu sànni ko ca xaj bu dee lu bon. Yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante. Sénégal bëggante leen, yéene wante jàmm. Te yéen sax yaa xayti bu laanaa li àddina bi li fi xew léegi war na leen a yee. Nit ñaa ngi dem ci gaal yi di dee te kenn xamul lu leen di yóbbu. Oto yaa ngi këppu di tàkk ba jeex, nit ña ca nekkoon dee te kenn xamul lan mooy këpp oto yi. Accident yaa ngi bëri. Ah loolu ba tey yeewu leen. Xam nga nit ñi dañoo fekk nit ñi seen biir kër yi rey leen, ba tey yeewu leen. Ngeen ñàkk jom, ñàkk vergogne. Loolu yeewu leen. Accident yaa ngi bëri, yeewuwu leen. Ngeen ne yéen ba tey da ngeen di def seen yu bon. Dem ñiy dem ci gaal yi di dem ci gaal yi te xamuñu lu leen di yóbbu. Gis nga nag Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé nga effacé, bu tracé waatee nga effacé ko, yow ci sa bopp lay effacé, éliminer la, nga génn àddina. Bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm ak salaam. Te borom ndey ju liggéey, nit ñi seen ndey yi dañoo liggéey seen kër bàyyi, toj seen xutu xatay ba ne ah. Gis nga ñooñu boo leen yéenee jàmm dañuy am jàmm, nga ñàkk leen koo yéene dañuy am jàmm. Bàyyi leen nit ñi ngeen di suulal ay gàllaaj, di leen sottil ay saafara, di leen suulal ay béjjén. Suba ba ngoon yéen a ngi ci sëriñ, talu leen lekk, talu leen laan naan. Am na ñoo xam ne lu ñu am ñu ngi koy yóbbu ci sëriñ, talu ñoo lekk, talu ñoo naan, di liggéey nit ñi. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di liggéey te sàkkuloo leen. Nit waroo rey ndax sàkkoo bay rey. Yàlla wàccee doomu aadama, yéen ngeen ne yéen reyeb Yàlla doyatu leen, ngeen ne yéen nag na ngeen di rey nit ñi. Fan ngeen ko teg? Da ngeen a bind bay rey. Waali daa dem jaale ji Aziz Dabala wax fa wax ju am solo, nit ñi bàyyiwuñ ci xel sax. Mu ne leen doomu aadama Yàllaa ko moom te moo ko wàccee ci àddina.
Yàlla rek a am droit rey, mais pas nit. Bàyyi leen ñi ngeen di rey, dimbali leen nit ñi ñu dund, bàyyi leen nit ñi ñu dund ak seen jàmm ak seen sago. Gis nga Sénégal gii bu doon amul nit ñu soxor, iñaan, iñañati, am ñuy liggéeyaate, kon dëkk bi mooy gën a développé ci àddina. Ndax suñu mag ñu baax ñi ñaan nañ fi, waaye ñaan googu fi mu nekk nii sax doxatul. Ndax lan? Ay liggéey yu bon ak soxor ak iñaan ak xol yu bon ak xol yuy xut-xuti, bëggante wuñu, yéene wante wuñu jàmm. Ku ci gis sa morom daal yow xoola nay jax-jaxi rek, nay xut-xuti. Nit ñi nag dinañ dund ci jàmm ak salaam. May leen ñu jàmm. Bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi ci Somone. Xoola di lekk seeni gambas, crevette, calamar, brochette dolot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk, brise bi di leen dugg rek, ngeen di am xoola peex mu neex, ngelaw lu neex. Nee naa la fi mu nekk nii Yàlla ji dafa doon taw, waaye fi mu nekk nii taw bi arrêté na, mu ñu ngi am peex mu neex, climat bu baax, climat bu ëpp doole sax climatiseur. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Yow moomu laay wax, yow moomu nekk Europe doon def live, ku ne ngay cité turam, foo ko teg? Te yow bu ñu waxee ci yow nga génn wax ay bal, ah yow daal yow yaa baax, ñeneen ñee bon. Waaye heureusement Diarra Sylla moom am na éducation de base et puis elle est mature, ndax luñ ko laaj mu ne xamu ko, moo ko gën a xam de, ndax internet bi ku fi nekk dara umplewul. Waaye dalaa woon ne moom loolu concerné wu ko, yoonam nekku ci, te li muy dund moom la concerné, soxlawul xam kenn. Ñi ngi koy laaj ñooñu ñëpp soxlawu leen xam, ndax moom mu ngi focus ci liggéeyam. Bàyyi leen di déstabiliser nit. Sénégal soxor baaxul, iñaan baaxul. Booy soxor nag ba dem Europe nga war a nag wax dëgg fa Yàlla nag, ah am xol bu rafet, am xol bu baax, yéen a ñëpp jàmm. Ah doy na waar.